Combat bi mooy sa troisième confrontation ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. Ñu leen di ñaanal Yàlla may leen wér ak fekke ak tal. Bés ba kenn bañ a manqué, waaye kenn bañ a manqué leen lenn, ngeen ñëw kenn ku nekk à plus de 100%, ndax yéen ñaar seen combat mënta naqari. Loolu la askan bi jàpp. Lac de Guiers, Eumeu Sène, acte 3 bi, lan nga ciy xaar?
Waaw, avant tout, Père Malick, maa ngi leen sant di leen gërëm, du nuyu képp koo xamante ne amateur làmb nga, du nuyu sama papa Père Ali, du nuyu Père sama papa Kayre, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama papa Masata, maa ngi koy ziar di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Ah, di nuyu suñu papa Gaston, parce que tëgg na loo xamante ne tey moom lii laa gënoon soxla sama làmb. Waaw, parce que tey nekk na làmb boo xamante ne làmb ma fonk la, làmb bu ma jox cër, làmb bu ma respecté, làmb bu ma fonk nag teg ci.
Lu tax nga fonk làmb bi?
Waaw, parce que Eumeu Sène dañoo bëre ñaari yoon, ah, benn bi ñu match nul, benn bi mu daan ma. Ñu war a bëre troisième fois. Sànq jot naa cee wax ci journal yi nekk ci biti, journaliste yi. Wax naa leen ba mu may daan bee boobu tout tànk laa mu nax ma ba daan ma. Ma ne ko bii nag xale màgg na. Te ci kàttanu Yàlla dañuy dem jëlee lu ñu moom, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Waaw. Combat bi safara lañ ciy xaar, lu dàq premier acte ba moom lañ ciy xaar. Loolu ci yow la dépendre wala ci Eumeu la dépendre?
Waaw, premier acte bi, boo xoolee combat bi métti woon na trop. Ba ñu doon seetaan lamb ji stade, jour boobu seen xol sedd na. Deuxième acte bi ñu war ko biisaat ma ak moom. Bañ ko waree biisaat nag, ah, mu jaay ma xelu mag, daan ma ci. J'espère que bii baa du ma jéem a jaayaat xelu mag. Dañ koy jéem a biisaat bu comme bu njëkk ba wala bu raw bu mu njëkk ba rek.
Bu la jaayee xelu mag, ndax doo ko jaay doole doole xale?
Waaw, noonu la nag, làmb noonu la, ah. Mag ak xale la rek. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla, barki Sëriñ Babacar, ci kàttanu Yàlla mi am ndam.
Ah.
Ci kàttanu Yàlla.
Baax.